Di maanaam level bi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass foofu la ne, pour ñu xam ko dafa am solo. Cheikh Ibrahim la roi Faysal, defe naa àddina yëpp xam nañ ko.
Bu Arabie
Moom lañ tuddee cité bi indi coow li fan yi.
Bu Arabie Saoudi, defe naa ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Cheikh Ibrahima daf ko gane ji. Bàyyi joxut wirde Faysal, joxu ko wirde. Dafa ne dama ko gane, serviteurs yi nga xam ne ñoo war a servi lekk ak naan, Faysal daf leen a dàq ne leen kii maa koy servir suma bopp. En tant que buur. En tant que buur, bàyyi ko bind saqaani Faysalu kasa sharaabi wa huwa bii masrurun. Mu ne Faysal mi ngi may servir kaasi naan yi te mi ngi bëgg. Lakinnama Cheikh Tijaani xadara ma'i wa ma ahabba bathi durara. Seydi Ahmad Tijaani mi ngi toog ak man. Xam nga bàyyi dafa baax, kum gis rek dafay bëgg may gi ko Yàlla may mu may la ci. Yaa ngi dégg? Bàyyi mu ne bu ma xaalee ba ne bërët bëgg koo touché ci kaasi koosi yi, mu xam li gaa yi xam, xam kuy yonantu bi, kuy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Mu ne Cheikh Tidiane ne ma nikk, dama toogal, kii bokku ci, toogal, kii bokku ci. Kooku fi nga xam ne fa la diine islam juddoo, moom moo fa da Baay radiyallahu anhu jugee na fii bis Medina. Xam nga lu ko yóbboon foofu ci Faysal? Dafa egg ne ko tey yaay buuri lislaam, dama bëggoon nga jël pilim bi ngay bindee, nga bind ne gàmm bu ko kenn liggéeyati, nañ ko def feet ngir màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ka cee amoon Pastef.
Te Faysal lépp lu ko bàyyi waxoon daf koy def. Benn Jamal Abdou Nasser, ku ne xamoon na ko ci Égypte.
Waaw.
Dégg nga, ak ni mu amee woon daraja, dégg nga, ni mu ilifoo yoon lim ilif, mais terewut dafa ne woon moom baay mooy baayam. Lépp lu muy def, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la ci diisoog nu ko bàyyi ne defee Yàlla noonu lay defee. Yaa ngi dégg? Maroc gii, Maghrib gii nga xam ne fa la Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, fa lañ koy ziyaara, fa la waaf moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Ca Fass.
Lépp lu fa mas a dox, Cheikh Ibrahim mooy taraase. Dégg nga, demal ba fële nga xam ne mooy Quds, al mufti Amin Quds, Aminul Xuseyni, di xaritu Cheikh Ibrahim, xaritoo woon ak moom 1937 bi Baye demee aji. Ñi xaritoo woon ak moom ci jamono boobu bari na lool, ndax gannaaw gi tukki yu bari yum tukki, Baye radiyallahu anhu keroog la leen xam. Kon su fekkee mi ngi dëkk fii Sénégal, defe naa sénégalais bu nekk dafa waroon di jubilé, di jubilé, di wax buñ ko laajee. Te pourtant bëri na ñuy noosee ci turam wi buñ tukkee te duñ ay taalibeem. Kon war nañ koo wax jërëjëf. Dégg nga, Cheikh Ibrahima daanaa wax ma ne amut kenn ko am ngante wax ko jërëjëf, xataa boo dul jullit, boo bëggee Yàlla kese, def na ci Yàlla loo xam ne bëggoon nga pour def ko te mënoo ko, utu na la ci. Dégg nga, moo tax benn taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba muy Serigne Moussa Ka daf ko way ne yaa ahla tijaani, daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni bal siisan wa balaama. Hee yéen tijaani, daw leen toppi Ibrahima Niass, mbaa léegi ngeen mel ni bal siisan wa balaama. Bal siis ak balaam ñoom ay gaay lañ ñoo xam ne dañoo, dégg nga, nekkoon ñu baax, mujj ñi xalaku ngir am yu ñuy weddeeg yu ni mel. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Serigne Mbacke Bousso men na bind na ci bàyyi ne ko maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ la ñàkk ci mim réew, yow Ibrahim Niass, waaye Yàlla buñ ñàkk sa barke ci mim réew. Fala adimnaakum wala adimna barakatakum. Yàlla buñ la ñàkk, Yàlla buñ ñàkk, dégg ko, sa barke. Dégg nga? Kon lu tax ma nettali ñenn ñooñu, nga ñëw ci kër Seydi El Hadj Malick Sy, nga génnee si ku mel ni maam Abdoul Aziz Dabakh, nga xam ne ni meloon ak Baye keroog bi nga xam ne Senghor oote na gaa ñi defar li nga xam ne mooy code de la famille.
Démb rek lañ ci doon wax.
Code de la famille.
Wallaay.
Xam nga ñu bëri xamuñ ne bi gan ñi ñëwee Senghor nekkut fa woon. Senghor recevoir u gaa yi, dafa oote mais recevoir ul leen. Abdou Diouf moo leen recevoir. Bi ñu leen recevoir, bi ñu ñëwee, dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ñëpp njëkk nañ ko fa. Xam nga lu tax ñu njëkk ko fa? Bi si àjjuma la moo tax. Dafa julli ba pare door di ñëw. Mu ne bis bi man moom ma ko. Daal di ñëw, bi mu ñëwee fekk ñëpp toog, ñu toog, ñu ne bismillah. Dégg nga, ñu ne Seydi Nourou, Seydi Nourou ne Cheikh Ibrahima ubbil. Cheikh Ibrahima déedéet, Seydi Abdoul Aziz. Seydi Nourou ne Abdoul Aziz ubbil. Cheikh.
Abdoul Aziz ne man ak Cheikh Ibrahima Niass du ñaar, kenn lañ. Su ubbee maa ubbi. Ñu ne Seydou Nourou yaay mag, ubbil. Yaa ngi dégg, mu daal di ubbi la ca xew door di xew. Relation maam Abdou ak Cheikh Ibrahima moom laa la doon wax. Yaa ngi dégg, te tagg na bàyyi ne ko yow yaay cheikhal machaixi fil islaami wa diini, yow sëriñ sëpp yaay seen sëriñ, yow Ibrahim Niass. Et pourtant Baye radiyallahu anhu jamonoom ñi ñuy ooxee sëriñ, Baye moo ci gënoon a tuuti ay at. Mais kon lii lan la? Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo ko nam mu daal di dëxëñ ci moom li nga xam ne moom la ci dëxëñ, te ba mu ko ciy dëxëñ kenn yëgu ko, kenn yëgu ko. Dégg nga, Baye li Yàlla dëxëñ ci moom biñ, parce que xoolal, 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 29 at, 29 at.
29 ans.
29 ans. Dégg nga, ñu teg ci sa loxo mission boo xam ne moo war a doxal tariqa tijaan, doxal diine islam. Xam nga Pape Sidi, lu tax ma wax la loolu? Diine yonantu moo ne ñetti maqaama la. Ku dajalut maqaama yooyu mën a goo rafetal diine, muy islam ak iman ak ihsaan. Islam, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañ ko ci alquran boromam. Kaw kaw yi, Arabi yi dañoo ñëw ci yonantu ne ko aman naa. Yàlla ne yonantu wax leen ne lan tu'minu walakin qulu aslam na. Dégg nga, wax leen ne ñoom dañoo egg ci islam rek. Kon nekk muslim taxut nga nekk mu'min, te boo nekk gut mu'min, dégg nga, eggagoo ci lubbul lubbi li ci biiri biir, maanaa gerte bi yow xollee goo ko sax. Léegi nag gan yaa ngi ci xott bi, gannaaw boo ko xollee léegi am nga mu'min, mooy nga sóobu ci tariqa boo xam ne ci Yàlla la jëm.
Yaa ngi ci xott bi.
Yaa ngi dégg, boo sóoboo ci tariqa boo xam ne Yàlla la jëm, léegi mu'min nga. Bàyyi biy firi alquran rahmatullahi alayhi daf naan Yàlla bu ne yaa ayyuhan naasu dafay waaraate, waaw. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu, waaw, dafay digle, waaw.
Band yaa ngi fi, dem leen déglu ko.
Dégg nga, cheikhul islam nii la ñuy leeralee lan mooy yëf yi. Kon Yàlla bu ne yaa ayyuha alladina amanu dafay digle. Kon ñi nga xam ne gëm nañ, ñoom amee nañ doomu gerte bi. Waaye am doomu gerte bi kese taxut. Gerte li ñuy wax comme aqiba lan la, wang laam mooy lii nga xam ne jiw gerte bi lay wang la tudd.
Wang la, waaw.
Nga xam ne dafay jël moom waaw, Saalum Saalum ngeen mu ngoog.
Ci Saalum Saalum la ñun suñu waa dëkk. Waaw.
Moo tax Cheikh Ibrahim Saalum ku fa nekk rek war ngaa dosé.
Waaw, war dañu dosé.
Da ngeen di dosé. Xam nga bàyyi
Baay buy signé danaan Ibrahima Niass Kaolack yi. Ma ne ko foofu baax na, foofu la baax.
Xam nga lu wax ci waa Saalum?
Wallaay.
Xam nga lu wax ci waa Saalum?
Lu wax waa Saalum?
Entre parenthèse.
Da ngeen a baax rek.
Dafa ne
Da ngeen a baax rek, am na lu ngeen fàtte. Gis nga doomam ji, yaay Seyda. Ñu bi ñu gënee nekk xale, am na ay kilifa yu mag yu doon ñëw foofu di yoxosu, di ñëw di jàng wala di ut xam-xam.
Ndeysaan, danañ eggale, danañ eggale.
Dinañ eggale, ñu ngi ñëw ci kii.
Baay dafa wax ci waa Saalum ne wa ahlu Saalum kulluhum maqbuluuna wa mahbubuuna ala ayi haalatin kaanu. Saalum moom dañ leen a bëgg, dañ leen a nangul ak xaala buñ mën a ne. Mu ne illa man arada anna, lu dut ku ma ci diingat nag,
Waaye nag
lu dut ku ma ci diingat. Léegi xoolal ma eggaleel la xot doomu gerte bi.
lu ñàkk jëriñu ci baay gi yëpp coono la rek.
Pape Sidi, nga am doomu gerte bi, léegi am nga imaan.
Wallaay.
Léegi diw gi nekk ci gerte gi, bu fekkee ne amoo diw gi, amoo gerte rek, amoo gerte. Diw googu la Cheikh Ibrahim di wax radiyallahu anhu: wala yaku qishru diini xaza muhibbina bali lubba lubba lubbi mahda ataa. Yàlla xollitu diine bu mu nekk cërëb ñi ànd ak man, waaye la ca biir, la ca biiri biir. Léegi nag diw googu nekk ci biir gerte gi moom la ñuy ooxee ihsaan. Ñu ne yonentu luy ihsaan? Mu ne an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ñu ne ahlu nahwu ñoo sonn, ñoo sonn. Fa in lam takun taraahu, alif gi génnee ko ne fa in lam takun taraahu, boo fa nekkatul rek waaw, boo fa nekkatul rek waaw. Cheikh Ibrahima ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittaxastuhu wakilan taadduban faxtaarani xalilan fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu fa faada, fa faada. Pape Sidi, dégg naa ay arab ñoo xam ne ñu ngi toog di réyal loolu. Baay dafa ne Yàlla moo ma jagleel kun fa yakun.
Wala ñiy arab arab lu.
Ñii arab arab lu bokk.
Arab yi ñoom dañ ne gis nañ jant guddi.
Dégg, mooy loolu, mooy loolu.
Waaw, ñiy arab arab lu ñoom dañuy siisu.
Yaa ngi dégg. Dégg nga.
Yàlla wax na ruuy ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñoom ñëpp ñu wuyu ko ne ko balaa, ndax nangu woon nañ, waaye dañoo ñëw ba fii àdduna, ñenn ci ruu yi daal di wor, daal di weddi, te nangu woon nañ fële.
Sa azal. Waaye itam ba léegi duñu rëcc, parce que bés penc mu ngi ñëw te duñu rëcc Yàlla. Boo xamee ne Israfil wal na buft bi wala ñaareel bi, am lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla yëkkati na xalimba yu fendi na. Yàlla dafa ne ñii aljana lañ jëm ak luñ mën a def, ñii safara lañ jëm ak luñ mën a def. Bàyyi ne kon su fekkee loolu la, mu ne kon kii texe texe na ca azal ci bés boobu, kii texe àddi itam mu ne texe àddina ca azal ca bés boobu. Bi nga xamee ne Aliou laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee kii texe texe na ba pare, kii texe àddi texe àddina ba pare, bon kërti kërti yi lu muy tekki? Yonent bi ne ko déedéet, jëf leen. Ku ne Yàlla dana la tàggatal lam la bindee, kum bind ngir aljana dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit aljana. Kum bind ngir safara dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit safara. Mu ne jëf yi nag ay tegtal lañ rek. Mu ne waaye ñi kiy texe texe na ba pare, kiy texe àddi itam texe àddina ba pare. Bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla dafa sant ruux yi ne leen ñu wannante. Ruux bu wannoon benn ruuxu fii ci àdduna, benn doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ci azal ñaari ruuxu fii ci àdduna, ñaari doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ñett ruuxu, ñett doom ngay am fii ci àdduna, doo ko romb. Ruux bu ci nekk lam wannoon ci ruuxu lu toll noonu lay am ci doom. Képp koo xam ne nag ruuxam wannutoon dara ci azal, kooku du am doom fii ci àdduna. Loolu kenn mënu ci dara dara, kenn traitement yeeg kenn mënu ci dara, parce que wannutoon ci azal rek du am fii di doom. Loolu ngay gis ñoo xam ne nii du ñu am doom, danañ dem fu ne, docteur bu ne danañ ñaanlu fu ne, waaye du ñu am doom, parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne seen ruu wannutoon dara. Keroog nag ruu yi dañ defoon par groupe, maanaam comme garabu raisin ni raisin yi defee par groupe, wala banaana ni banaana yi defee par groupe. Keroog ruu yi noonu lañ defoon. Groupe yooyu nag tey mooy famille yi ngeen di gis ci kër yi. Ci groupe yooyu am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon kanam, ñooñu ay xarit lañu doon fii ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon ginnaaw, ñooñu ay noon lañuy nekk ci àdduna. Waaye nag ñaari ruu yi wanante woon kanam ay xarit lañuy doon. Da nga dégg ñu ne diw xaritu papaam la, diw xaritu yaayam la, yooyu parce que dañu wanante woon kanam. Mais da nga gis koo xam ne ñu ne kii moom papa ji daal moom kenn jubawuñ, kenn mënul fexe dem jubu, parce que dañu wanante woon ginnaaw ci azal, kon duñu mën a juboo. Loolu tax loolu moom ci azal la woon. Moo tax lépp nag foofu la xewe. Fii Yàlla daf fiy feeñal rek, waaye lii xew yëpp muy xewoon foofu ci azal.